Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës bokk na ci tiis wa am ca Kër Mbay Fall ak ñaari tuut tànk yu ñu fekk ci oto, kenn ki faatu, keneen ki am ay gaañu gaañu yu metti. Jamono ji mu nga ca waa kër docteur. Tiis ak naqar ñeel njaboot ga, danañ fa dem ci xibaar yi. Ba léegi ci wàllub xibaar, Conseil constitutionnel di wéyal parrainage beeg ñi doon jàll ci deuxième tour bi. Ñi ci gën a fës ci ñi ci jàll, ñan la ñu téye, di ngeen ko xam ci biir xibaar yi. Ba léegi ci wàllu xibaar, Macky Sall, président de la République, moom moo jiite ubbite ndaje bu matale taskati xibaar yi bokk kàllaama nasaraan, 50e assise internationale yi CIAD ca Diamniadio. Tey jii lañ ko tàmbali. Ci wàllu tàggat yaram, drapeau national bi moom it président de la République jébbal na ko gaynde Sénégal yi dëgmal Coupe d'Afrique des Nations ca Côte d'Ivoire. Ñu war a tàmbali samedi jongante yi foofu ca Côte d'Ivoire. Neskis ñu yaatal xibaar yi. Ni mu leen ko doon waxee ci ndorteelu xibaar yi, tiis ak naqar fële ca Kër Mbay Fall ak njaboot goo xam ni ñaari xale yu réeroon 5 fan ñu leen doon wër, ba ñu feeñee kenn ki dafa faatu, kenn ki am gaañu gaañu yu metti ci benn oto bu ñu baas moom lañ leen fekk. Ba tax jamono ji tiis ak naqar ñeel njaboot gi. Ci leeral Mame Biram Diouf ak Pape Fall, ñu ànd ak ñoom ci reportage.
Na déwoon bu metti daal. Ay 4 at ak genn wàll rek.
Famille goo xam ne nag jaaxle ànd ak njàqare moom la ñu nemmeeku gannaaw xale bi nga xam ni kon faatu na, amoon rek 4 at. Lii doon lu doy waar. Waajuram bu jigéen bi xamul sax naka la mbiri demee.
Metti na trop ndax ñu sor sama xale doom bi daal ak alxames si 6 heures la fi jógee, ànd ay moromam dem fooy, beneen moromam la àndaloon dem fooy. Ba léegi ci lañu gëj a xam ci moom dara, ba léegi lañu gëj a xam ci moom dara. 5 fan fu ne wër nañ fa, fu ne dugg nañ fa, lu ñu digal def nañ ko, fu ñu xam dem nañ fa, sëriñu dem nañ fa. Ndaal ñu ne ñu jékki-jékki rek dem ma dégg yuuxu yi, ñu ne Ibra Fall lañ ci oto yi lañ ko tëjoon, ñàkk na bakkanam. Loolu de laa ci am.
Xale bi mun naa ni tax man la mujjee waxal booy xool ci fii ci famille bi, parce que jour yi 18 heures moo ma jàppale ma dàq xarit dugal leen ci biir. Jour yi 18 heures moo ma jàppale ma dàq xarit dugg fii. Les place yi la ginnaaw gi naaw doon ci kaw, mu ñëw bu ñëw naan ma tonton gitaar gi, ma ne ko da ngaa soxla gitaar gi, toogal nii, comprendre nga? Ñu bokk toog ci néeg bi maa ngi moom si daan télé. Après boobu laa ko mujjee gis.
5 fan ñu leen di wër, mënuñ leen gis. Soxna si xalaatuloon benn yoon ne lu ni mel dinañ ko gis lu soriwul dara ci këram.
Waaw, kenn foogeewu ko foofu moom, wax dëgg, ndax oto bi moom soriwuñu, ndax benn kër dañ ko fekk buntu kër gi, oto borom kër gi mu dugg si biir tëj ko. Man de wax dëgg amaa moom benn problème, amaa moom benn problème. Daan si jox xale yi ay moyen, xale yi di fa dem di sarax ay xale yi ay xaalis, xale yi di fa dem ay soow ak ay mbiskit yëpp dana ko sarax xale yi, xale yi dem foofu di jël sarax. Waaw, Mara la.
Maamu xale gi nga xam ne moom 5 at la am te sax jëlee ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu ko kon ci hôpital Sicap Mbao ngir mun kaa faj, di xam ne ni li mu gis jaaxal na ko lool.
Te ki nga xam ne moo génn ak bakkan, du caleçon, du tubéy, du dara loo xam ne takk na ko génne waale ko, yaramu neen la génne waale. Te itam tànk bi dañ ko dagg, tànk bi dañ ko dagg, xaw ma nag lan lañ ci jublu ak lan moo ko dagg. Ki nga xam ne moo décédé tamit bopp bi dañ ko toj fii. Ah, ñi ko def nag sagam dañ koo def, du ma bàkkaaru ndax Yàlla rek moo xam, waaye ñoom loolu la ñëweele. Te yaakaar naa ne ki nga xam ne fa nekk ci diggante dund ak dee mënta futti boppam bay simmi caleçon di ko sànni, dara nag ñëwaale wu ko.
Mu am nag autopsie boo xam ni kon dinañ ko def gannaaw faatu benn ci xale yi nga xam ni kon ñoom la ñu fekk ci watu wi, ak enquête gi nga xam it ubbi nañu ko, dina tax ñu gën a am lu leer ci mbir mi.
Buñ jógee foofu ca Kër Mbay Fall, Conseil constitutionnel lañ jëm ak ñi jàll tey ci parrainage bi. Aly Ngouille Ndiaye bokk na ci 55 185 parrain la joxe, waaye Serigne Gueye Diop jàllul, niki Souleymane Ndéné Ndiaye, Mimi Touré it jàllul. Bassirou Diomaye Faye ak Mame Boye Diao bokk nañ ci ñi jàll. Ci tënk, Habib Faye, Alioune Diagne.
Ñu ci bëri ci mandataire candidat yi ñëwoon nañ teew tey ci suba gi ca séance saytu liste parrainage yi ngir xool ñoom ba xam matal nañ. Ci 16 ya nga xamante ni équipe bu Mamadou Badio Camara bi woowoon na leen, kenn moo ci validé wul, muy maître El Hadj Diouf, mandataire am bi nangu dogal.
Yàlla moo mooy dogal, moo ko bëggee nii, mais liggéey ngeen, ñun tamit liggéey nañ. Ay ça nous réconforte. Du ñu doon nag candidat ci présidentielle yi, mais suñu liggéey doy nañu parce que El Hadj Moustapha Diouf dugg na fu nekk fii Sénégal pour yëgle que moom ab candidat la.
Waaye commission contrôle parrainage bu Conseil constitutionnel, juróom-ñetti candidat donc la validé ci suba gi.
Réussir nañu li nga xamante ni moom moo nekkoon second tour bi, validé nañu 47 000 parrainages au niveau national. Donc loolu dinañ permettre tey jii ñu bokk ci élection yi. Ñu waroon a mottali 13 000, donc ñu ci 13 000 waroon a mottali, ñu indi woon 22 000, validé ci 16 000 encore.
Ndax 18 000 lañ waroon a déposé, ñu déposé 18 000, on a validé les 13 700, presque 400, presque 14 000. Donc le cumul, on a validé 54 000 parrains sur les 58 000.
Donte sax seeni candidat jàll na ci parrainage yi, ñoom ñii di mandataires yi ñaawlu nañ bu baax nañu tëralee fichier électoral bi.
Donc c'est pas un système parfait, donc on tend vers la perfection et je pense que élection yi di ñëw, échéance électorale yi di ñëw, dinañ ko jël en compte.
Dañ ko war a gën a améliorer. Bu nit ñi xamee ni lii la ñuy laaj mu leer, ku ko mën nga jàll, ku ko mënul nga bàyyi. Mais il y a un jeu li ci nekk daal lu doy waar la.
Ñaari candidat ñoom ñoo mujj te ñëw ci suba gi ci Conseil constitutionnel ngir mën a régulariser seeni parrainage, moom Aliou Camara ak Pape Momar Ngom la. Ci xayma 17 candidat ci 93 yi nga xamante ne ni déposé woon nañ, ñoom ñoo mujjee am seeni ticket ci suba gi ngir fas yéene bokk ci falub njiitum réew. Di xaarandi ngoon gi yeneeni candidat ba xam des nañuy valider am déet.
Habib Faye, li leerti woon mooy coow li bëri na ci ni ñuy vérifier parrainage yi, ba tax ñi seen xam-xam màcc wàll woowu gis ni war nañu gën a waxtaanaat ba juboo ñoom way politique yi naka lañ koy wéyalee. Fat Bintou Konté ci leeral.
Ci nga xam ne am nañ ko ci li nga xam ne moom la ñuy wax vérification contrôle des parrainages ci Conseil constitutionnel ma ngay wéy gannaaw ñenn ñi nga xam ne dañ leen a dàq, ñenn ñi sax dañ leen ñëw ci second tour. Ki nga xam ne moom moo di Valdiodio Ndiaye moom nee na li fi bett ko woon, ndax ca jamono yi dañoo waxoon ñoom waa société civile que dañoo waroon mën a taxawal benn commission boo xam ne dina jàppale ñii nga xam ne ñoom ñooy waa DGE.
Parrainage lu am solo la pour éviter, parce que tout processus électoral dafa soxla ñu encadrer ko. Mais boo xoolee maintenant ci modalité de mise en œuvre yi, foofu la am ay mbir yoo xam ne dafa soxla jubanti. Moo tax boo ko xoolee bu baax, dangay xool ne en 2019 amoon na loo xam ne dañ ko mbébétoon, xooloon ko, proposition société civile defoon fi ay propositions yu pertinentes ci jamono jooju. Ensuite, je crois que am na yoo ay pàcc yoo xam ne jëm jot nañ ko ci intégré, mooy maanaam mettre benn place benn commission buy accompagner DGE.
Ngir yëf yi gën a mën a leer sax, dañoo waxoon ñu waa société civile que ñu intégré parti politique yi ci système conception logiciel bi nga xam ne moom mooy contrôler parrainage yi.
Bu ñu intégré woon benn démarche consistant à par exemple boole, def preuve de beaucoup d'inclusivité, boole acteurs politiques yëpp ci conception logiciel bi, mooy maanaam parti politique bu nekk am na ay informaticien. Informaticien yooyu ñoom bu ñu yebaloon ay informaticien nga xam ne dañuy toog ñoom ñëpp ak organe de gestion élection yi, ñu concevoir benn logiciel boo xam ne day am consensus.
Ci jafe-jafe yooyu nga xam ne jamono ji ñi ngi koy nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di non transparence fichier bi nag, dialogue dafa war a mën a am ci acteurs politiques yi ngir nag li nga xam ne moom moo di transparence ñu mën ko cee am.
Te gis nga coow li, waxuma sax jëm ci laneen lu dul fichier bi rek. Gis nga tey ñi ci bokkul ak ñi ñu war a dindi ñëpp ak ñi ñu yaakaar ne dañ leen di dindi, ñoom ñëpp jóg nañ ne ñoom seeni parrain nekkul ci fichier bi. Donc fichier bi rek jur na déjà, nekk na source contestation.
Donc fichier boobu rek waxtaanee waat ko sax jarnoo dialogue de la dernière chance.
Candidat yu bëri dañ leen rejeté, ñenn ñi sax dañoo faful sax contrôler li nga xam ne moom moo di seeni parrainage. Candidat yi nga xam ne dañ leen a dàq ci yëfi point, candidat yi nga xam ne dañ leen a rejeté ak ñi nga xam ne dañu wax ne dañu ñëw second tour. Jamono ji ku ci nekk ngi wax jëmale ci li nga xam ne moom moo di contrôle parrainage bi li.
Fat Bintou Konté, jërëjëf. Ndaje gu matale boo xam ni journaliste yi yëngu ci wàllu tasum xibaar te bokk kàllaama nasaraan tàmbali nañ ndaje mu matale moomu ci Diamniadio tey ci suba. Média, paix et sécurité moom mooy thème bi la nga xam ni nag président Macky Sall ba muy ubbi mbir yi yëkki na fay kàddu, bokk na ci tontu ñi nga xam ne dañu jàpp liberté de la presse dafa dellu gannaaw fii ci Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom.
De toute évidence, le cours des choses.
Lu ci man di xew, faaw ngeen xam ne nag métier journalisme ni ñu ko doon defee démb ak tey am na ak wuute. Boo koy xool nag fii ci Sénégal, man xam ma sax nan leen leen war a mën a tuddee. Am na ñoo xam ne dañuy def li ñu duppee ay xeetu revue de presse. Man sax daanaka théâtre rek laa koy méngale. War nañ ko wutal aw tur nag. Loolu sax maa ngi koy sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale fële ci CESTI. Ñu xamal ñu daal loolu ban xeet la. Bu dee nag ñu jéem koo yoonal. Xeet woowu, xeetu mbir yooyu moo tax ñu falu.
C'est pas parce que j'en ai des amis.
Duma leen tudd nag ndax am naa ci ay xarit. Waaye daal xeetu doxalin ci wàllu tasum xabaar mu yees la. Duñu joxe benn fee, dañuy jël ab titre di ko lire ci na mu leen neexee.
Tôt le matin et soir.
Fajar gi ñu génne ku nekk di ci wax, dem ba tànqal nit ñi sax ba dëgg sax faf réer. Ci loo xam ne nag man daal gisuma benn yoon njariñam.
Actualité et l'opinion, le public est agressé à longueur de journée. C'est des faits qui n'ont aucune réalité.
Kuréelu boulanger yi di Collectif national des boulangers du Sénégal ak Regroupement national boulanger Sénégal yi bokkuñu ci ñiy dem grève te bokkuñu it ci yéene ñi yéene yokk njëgu mburu mi. Ba tax janoo nañ ak taskati xibaar yi, àggee leen seeni mbébét. Pape Fara ñi nga Amadou Ba teewoon nañ fa.
Duñu dem grève te duñu yokk njëgu mburu bi. Boobu décision le Collectif national des boulangers du Sénégal ak Regroupement national des boulangers du Sénégal daal di jël. Ñaari mbootaay yooyu di yëngu ci wàllu mburu nee na nit ñi nañu gi ñu waxtaan.
Waaw, duñu grève te mburu mi duñ ko yokkul, te it ñu ngi woo état bi mu accompagner boulanger seen ay jafe-jafe, ndax boulanger tamit ñu ngi ci perte, mais perte bi li ñu ko andil du consommateur yi, du état bi, ndax état bi lépp lu mu amoon ci mburu mi dindi ko mu jeex tàkk. Kon ñun suñu biir ñi nga xam ne ay boulanger lañ, ñoo nekk di concurrence boo xam ne bu déloyal la. Bi ci jiitu moom mooy restant bi nga xam ne dañuy surproduction, boo waroon tey liggéey 100 nga liggéey 120, loolu 20% yi nga xam ne moom la ñuy yokk ci suñu production, état gunge ñu. Ndax bi usines yi day xeex seen biir ba jël farine wàcce ko seen concurrence, état daf leen woo intervenir seen biir, kenn ku nekk mu fixé la ses objectifs. Kon ñu bëgg état intervenir ci suñu biir boulanger yi.
Ndogal bi lu tax ñu jël ko, 115 milliards yi état bi di dugal ci secteur boobu ak subvention bu am solo bu ñuy def boole ceeg wàññite fëriñ bi.
Ba pare jël 60 milliards daal di koy jàppalee meunier yi nga xam ne ñooy andi blé bi. Loolu nag su ko defee jàpp naa ne bëgg na ànd ak boulanger, mais bëgg na tamit gunge consommateur bi. Fekkee nag blé dafa wàcc, loolu jàpp naa ne état du Sénégal ak meunier ñoo ci mën a tontu, mais ñun boulanger yi li ñu mën a wax daal mooy mburu mi, conseil bi li mu tëraloon ci prix mooy 175, 180 francs 200 grammes. Ñun moom lañu ci moom lañu tënku ba jamono ji ñu nekk ci kon.
Mbootaay consommateur yi nee nañ waxtaan daa war di am ngir nag secteur bi ñu mun koo réguler.
Mburu mënul tëb tëb rek di yokk, parce que te dafa am cadre bi ñu koy waxtaanee pour que war nañu yokk wala waruñu yokk. Kon kenn amul pouvoir décider man damay yokk mburu. Même état du Sénégal bu bëggoon wàññi wala bu mu yokk, day woo acteurs yi nee leen kaay leen kat ñu waxtaan yéen yoon la ñu war a jaar pour def li pour def lee. Kon nag kenn amul pouvoir boobu noonu pour mën a yokk wala nga wàññi. Pour wax rek consommateurs yi ne leen mburu mënagul yokk fi ñu toll nii. Bu ñu doon xalaat bay xalaat sax wàññi la ñuy wax, parce que blé bi nga xam ne mooy élément central wàcc dafa wàcc fi ñu toll nii.
Waa CNBS ak waa RNBS naam sax jubawuñu ak waa FNBS, ubbi nañu seen buntu ngir waxtaan mun a am ci mbootaay yëpp séq wàllu mburu bi. Bu ko defee ñu daal di am ay saafara nga xam ne ñëpp ñoo ciy jëriñoo.
Jàngalekat yi xëyee ca lycée Blaise Diagne mer ba futt la ko waral ca buntu école ba dañ fay tabax jamono ji restaurant D'accorduñu ci ba tax sàkku nañ ci kilifa yi ñu jël ci ay matukaay. Cheikh Diop, Mohamed Dieng ci leeral.
Il est prévu la construction d'un restaurant ici, ce qui n'est pas du goût des élèves et professeurs du lycée Blaise Diagne. Ils disent non à la cantinisation aux alentours de l'école.
Hier, l'ensemble des collègues du
Il est prévu la construction d'un restaurant ici, ce qui n'est pas du goût des élèves et professeurs du lycée Blaise Diagne. Ils disent non à la cantinisation. File ab restaurant la ñu fi bëgg amal. Lu ñu mel nag, élèves yi ak itam jàngalekat yi lee ne du ci dal fii ci lycée Blaise Diagne. Lépp lu soxal li wër école bi nag, nee nañu dara du fa tege.
Dañuy xëy benn jour gis benn waay bëgg fi tabax benn restaurant, te espace bi pour élèves yi la, parce que l'école, c'est pour les élèves. Il faut un environnement scolaire pour les élèves pour que les enseignements et apprentissages mën fi dérouler normalement.
Ci loole itam ñuy sàkku ñu daal di dakkal li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi. Tax na itam ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi ñu daal di indi ay saafara.
Dañu seetlu loo nga xam ne nii tey da di lu jéggi dayoo, lu doy waar loo xam ne fekk nañ ko fii, muy tabax boo xam ne bii dafa am benn jëmm ju ñëw ne dafa am autorisation bu mu jëlee ci waa AGEROUTE. Ñoom ñoo ko wax mu tabax fii restaurant. Ñun nag ñu ne loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba, parce que jàpp nañ ne AGEROUTE du moom mooy joxe ay suuf. AGEROUTE rôle am mooy dem tabax ay tali. Dañu dem tabax tali, mais sàcc suuf di ko joxe, loolu jàpp ñu ne bokk na ci mission wu AGEROUTE. Moo tax ñu ne tey dañu taxaw fii ànd ak collègues yi pour nag lancer benn plan d'action ak benn quand même avertissement. Plan d'action bi mooy li ko daggee tey 9h ba jëm ngoon, njàng ak njàngale du am ci école bi. Li ci toftalu nag mooy dañu jàpp ne autorités yi dégg nañ bu baax li ñuy wax te dinañ ci jëf pour ñu indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee, te ñu dakkal liggéey bi tamit mu taxaw ci nu mu gën a gaawee.
Bu ñu sukkandikoo ci ñilee nga xam ne dañu yëngu ci wàllu njàng ak njàngale mi, fu neex waaye teg ci li nga xam ne nag moom moo wër lycée bi dina doon loo xamante ni nag ñàkkum kaaraange lay indi. Ba tax na jàpp nañu ne day jaadu ñu daal di ciy jël ay dogal.
Ba léegi ci dundunu askan wi, dégg ngeen xibaar bi, juróomi commando marine nationale yi réer bañ doon teg loxo gaal goo xam ni dafa yaboon yoo xam ni dañ koy tere. Njaboot kenn ci ñoom, Koudia Midio Sambu lay wuyoo, ak i mbokkam dëkk ca Mlomp, di sàkku ñu gën a leeral seen mbokk moomu fa mu nekk jamono ji. Suñu équipe ba nekk Ziguinchor dem nañ ba Mlomp seeti njaboot gi. Lamine Ba, Lamine Mandiang ñoo fa àndoon.
Ab njaboot bu jaaxle la ñuy fekk fa nga xam ne moo di Mlomp, nekk ca département bu Oussouye. Foofee nga xam ne nag kii di Kouga Midio Sambou, di marine boobee nga xam ne dafa disparaître, fekk baax. Njaboot ju jaaxle mu dalal tey ci suba marine bi nga xam ne jaar na fa.
Wax nañu ne dañoo demoon jëli benn bateau bu ñu soupçonné ne dafa amoon ay produits stupéfiants mu yoroon si biir bateau bi. Léegi si bateau boobu la ñu demoon. Bu ñu eggee si biir bateau bi, daa amoon ñeneen si ñoom ñi nga xam ne si biti bateau kii, si biti bateau bi la ñu nekkoon. Léegi ñooñu cinq yi, ñooñu ñoo nekkoon si biir bateau bi. Léegi bu ñu duggee si bateau bi, bateau bi suul, bateau bi suulu, xamuñu naka la bateau bi def ba suul. Ñooñu nekkoon si biir bateau bi, ñooñu la ñu gisul ba léegi.
Mu nekk ay xibaar yi nga xam ne marine bi joxe na ko, waaye dalul seeni xel, nee nañu.
Non, déedéet, man en personne, xaw ma ñe keneen, mais man en personne loolu convaincre ma, parce que depuis vendredi ba léegi li nga xam ne moom am na ay rescapé, am na loolu yëpp. Bu ñu ñëwee fii nii, war nañu indi li nga xam ne wóor na. Enquête bii moom waroon na mun a gaaw, parce que di temps bi nga xam ne am na ay rescapé, waroon na mu gën a mun a yomb. Bu fekkoon amuloon rescapé mu métti, mais ba léegi ñu ne ñu ngi circuler. Bateau bi bu suuloo, bateau bi moom xam ñoom bu ñu defee patrouille kii 24 heures, 72 heures, boo xaw ma ñaata heure war waaw, je sais pas, mais si li ma gëm mooy war nañu gis kii bi.
Xibaar bi jëm ci wane ni seeni doom dafa réer jur na tiitaange bu baax a baax ci biir njaboot ji lee.
Waaw, mooy c'est évident que esprit day jaxasoo, esprit day jaxasoo, surtout nga ñu ne la sa doom wala sa rak wala sa cousin mu ngi si biir ndox bi, xamoo si ban état la nekk, da ngay jaxasoo, c'est évident, da ngay jaxasoo. Fu mu nekk nii kenn tranquille, waaw.
Moom mi nga xam ne nag moom mooy caatu kër gi, ñu ngi nettali ne nit ku njàmbaarte la, du dellu ginnaaw benn yoon.
Kii ñoo magandoo fii nii, ñoo magandoo, xam naa ko. Dama lay jox benn anecdote rek. Kii dañu doon dem école, boo laajee enseignant am yu ki nga xam ne moo ko mës a enseigné. Xam nga ñun temps boobu noonu dañoo dem école, boo defee benn kii nii, enseignant dóor la.
Dóor la ay chicotte, mais kenn musu ko dóor ba muy jooy. Tey boo laajee ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk koor ak ñi nga xam ne ñoo ko formé, dañu la ñu la ne kii moom du dellu ginnaaw.
Njabootu Kouga Amidio Samb nee nañu lu ñu bëgg mooy kilifay l'armée bi wax leen dëgg ci mbir mi, li nga xam ne jot naa xew, ñu mën a xam nu mu demee.
Mooy ñu wax ñu lu leer rek, ñu xam ne moom liggéey bu mu nekk liggéey risque la. Dara bu amee nañu wax ne lii moo am. Ñun dañuy gëm Yàlla, dañuy gëm Yàlla.
Ci beneen fànn, njabootu Samb yi nekk ca Mlomp, ñoom ñenn ñu wóor na leen ne ki nga xam ne moo di seen doom di Kouga Amidio Samb mu ngay dund ba léegi, te am nañu yaakaar ne nañ ko gisaat.
Hôpital régional bu Fatick jébbal nañ ko lu toll ci 700 millions ci ay jumtukaay, rawatina mu yamook président Macky Sall siiwal ni danañu tabax hôpital niveau 3 foofu ca Fatick. Lépp bañ doon tuddee hôpital régional ba Marème Faye Sall. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey teewee ko.
Xew bi xumboon loolu tey itam yanj. Stade Massène Sène bu Fatick nag yëngu woon na bu baax a baax ndax ambiance moo ne def nañ fa fecc, folklore ak itam ay sonorité musicale yoo xam ni ñoom ñoo jógee ci xeet yi nekkee ci région yi nekk ci Sénégal yépp. Sénégal nag aada ak cosaan yu wuute daf fi am solo. Li koy wane nag moo di spectacle yi nga xam ni moom la ñu def démb ci bi ñuy def ouverture officielle 12e édition FESNAC. Loolu nag moom mooy def particularité Sénégal.
La culture, c'est notre âme et notre identité qui, au-delà de nos diversités, nous relie et crée les interactions qui fait l'harmonie de la nation. C'est pourquoi voilà le Sénégal qui nous ressemble et nous rassemble. Voilà le Sénégal que nous aimons. Voilà l'esprit du FESNAC.
Askanu lébu bi nekkee ci Sénégal nag, ñoom nag ñenn lañu woon ci invité d'honneur yu Festival national des arts et de la culture bu 2024.
J'ai pris cet après-midi l'engagement.
Daal dinaa jël engagement nag ngir ñu daal dee seet ba am pàkk boo xamante ni diggante Yoof, Ngor jàpp Wakaam, foo xamante ni fa la ñuy tabax nag lii di maison des Lébu.
Bâtir la maison des Lébou.
Njiitu réew mi nag bëri na yeneen nouvelle yu neex yoo xam ni indaale na ko ci FESNAC bi.
Je pense à la protection.
Lii nag dafa doon lu ma ñor, moo di protéger droit d'auteur yi, te mu aju nag ci daal dee xeex lii di piraterie. Te loole nag dafay ànd ak ñu daal di promulguer lii di loi bi aju ci statut bu artiste bi, ndax mooy tax ñu mën a dooleel bu baax a baax lii di entrepreneuriat culturel. Gouvernement bi sax fi mu toll nii ñi ngi liggéey ci lu jëm ci mise en œuvre bu copie privée. Gis ngeen FOPICA bi daal dinay jugee ci benn, ñu yégal ko ba ci 2 milliards, ba ci lii di fonds de développement des cultures urbaines et des industries créatives, moom it naka noonu daal dina yéeg ba ci 1 milliard ci suñuy koppar.
Et des industries créatives est monté à 1 milliard.
Maroc nag moom mooy pays invité d'honneur bi. Mohamed Mehdi Ben Saïd moom mooy ministre de la jeunesse et de la culture bu Maroc. Moom nag dafa ñëwaat ci relation yi retax yi nga xam ni moom moo dox ci ñaar dëkk yi di Maroc ak itam Sénégal.
Aminata Goudiaby, loolu lépp ci Fatick la xewee, hôpital ba ñu leen bëggoon a dëkkal, waaye it fes nag ba nga xam ni moom moo ubbi démb ci kilifteef président Macky Sall. Wàllu tàggat yaram, gaynde Sénégal yi di bàyyeekoo tey jii Ndakaaru jëm ca Côte d'Ivoire, Coupe d'Afrique des Nations la leen la ñu fa dëgmal. Drapeau bi jébbal nañ leen ko tey ca Palais de la République. Ibrahima Kane ñu la ñu teewlu.
Ca Palais de la République, njiitu réew mi di jébbal gaynde yi raaya réew mi. Objectif gi mooy demaat wutiwaat ndam li ngir amaat beneen étoile. Macky Sall sukkandiku ci ngir ñaax bu baax a baax Aliou Cissé ak i joueuram ci mission gi nga xam ne narul yomb.
Bu leen yërëm affaire yi, bu football bi neex ba ngeen naan non, c'est assuré, amul assuré. Da ngeen di dugal but yu bëri dès le premier tour pour vous mettre à l'abri. Bu leen ko yërëm, faut bien taper, bien marquer, won gaañu ne yéen a leen mën, c'est comme ça. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla mu jàppale leen. Sénégal yëpp a ngi leen di ñaanal, parce que yéenay suñu yaakaar, yéenay suñuy gaynde, te it seeni rakk yéen la ñuy xool. Ba ngeen gagné, ñoom ils sont allés gagner comme vous.
Défendre titre continental nekk na nag loo xam ne lu metti la, wante Koulibaly ak i ñoñam xam nañ lu ni mel. Nee nañ dinañ def seen kéem kàttan ba li ñuy xaar ci ñoom ñu matal ko.
Nous irons défendre veillamment.
Dinañ dem Côte d'Ivoire défendre suñu titre bu baax a baax. Dinañ ko def ak fulla, dinañ ko def ak jom, te patriotisme bi mu ngi fi. Motivation bi ñu amoon 2 at ci ginnaaw moom la ñuy yóbbaale.
Il y a 2 ans.
C'est vrai que ni du yomb comme yeneen CAN yi, gars yi dañu noo xaar bu baax. Xam naa CAN bi la ñuy gën a xaar parce que ñoo yor ndam li pour le moment. Mais voilà, ñun dañuy préparer wu, concentré wu suñu équipe, xam li ñu war a def, xam li ñu fa yóbbu, def si fulla fayda, après ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Waaw, jeunes yi ñu ngi nii di pousser, les anciens sont là pour encadrer l'équipe. Après di ñaan Yàlla sénégalais yëpp tamit ñu ñaanal ñu, parce que ñun ñëpp ñoo bokk manko waat dem utiwaat ndam.
Foofee ca Côte d'Ivoire kon, suñu gaynde yi nga xam ne ñoom ñooy champion en titre doon nañ équipe boo xam ne dinañ leen xaar bu baax a baax. Fédération bi di sàkku ci askan bi ñu def bloc ci ginnaaw équipe bi, supporter ko bu baax a baax ngir mu yeggaat ca cappaandaw la.
À l'ensemble des Sénégalais.
Askan bi yëpp maa ngi sàkku ci ñoom ñu doon benn, jàppale équipe bi, gunge ko ba 11 février ngir mu jëlaat ndam li. Bàyyiwuma ñenn suñu supporters yi, ale Casa lébu gi, 12e gaynde na ci ñëpp jàpp ba ñu jël ndam li.
Les Sénégalais le méritent.
Gannaaw cérémonie remise drapeau gi kon, Aliou Cissé ak i joueuram tey jii la ñu war a jóge ci Sénégal ngir dem ca Côte d'Ivoire, foofee ñuy amalee 34eeli édition bu Coupe d'Afrique des Nations.
Ci wàllu tolluwaay équipe bi, Aliou Cissé jamono ji ñu gis ni daa bàyyi 4-3-3 bi dem ci 3-4-3. Ana ban moo gën ci taxawaay équipe bi, niñ leen ko waxee ci leeral Cheikh Sadibou Diarra.
3-4-3 moo di système bu Aliou Cissé di gën a utiliser jamono ji, waaye niki seen jongante ak Niger, li gaynde yi di wane dalul xel lool ba ñuy laaj ndaxam schéma bi bu baax la ci Koulibaly ak i ñoñam.
Match bi nag mën nañ si jëlee tamit jàngatu ni am na loo xam ne feeñ na ci, mooy ci wàllu ni muy bëgg jëmmale taxawaayu équipe bi mu nekk en bloc, am compacité défensive ak surtout loolu moom am na ci ay jàngat yu am solo yu si am yu mu mën a téye. Amee Sabaly mu ñëw, nga am Jakobs, dama préféré ñu jouer 4-3-3, Kalidou retrouver benn xarañteefam boobu mu am ci commandé à partir de l'axe central. Ba pare c'est plus rassurant pour man, loolu moo ma gënal. Am nañ loolu buñ ko amee am ci milieu terrain bi joueurs yi nga xam ne tey jii tey ay xale lañu, waaye dañu am ay pexe ci football, rataxal football. Boole ci milieu terrain bi, football bi war na am nuñ ko toggee ba mën a gis dara.
Beneen njàqare bi di inefficacité bu attaque bi su Sadio Mané joué wul, dépendance bi nga xam ni mën nañ ko dindi.
Dafa am tuuti yolom tef bu fa nekk boo xam dafa jaaduwul ci niveau au niveau bi. Loolu moom foog ñu corriger ko bu baax a baax, sinon dañuy continuer di waa di rëccuwaat waa Sadio nekk waa, alors que mën nañu am animation offensive boo xamante ni dafay rey équipe, parce que dañu am ñun loo xam ne atul la tey jii ci football moderne, mooy rapidité, gaaw. Bu ñu ko liggéeyee te xam naa ne Aliou dana si liggéey lu bare foofu, chantier bu mag la ak problème ak balle arrêté yi. Qualité balle arrêté yi ñu leen jox tey jii, ñu am ku mel ne Lamine Camara ak Jacob, dañ koy dóor de façon vraiment yu extraordinaire dans les bonnes zones avec de bonnes cibles. Léegi ñi si des nag mooy détermination boobu ci kanam pour exploiter yooyu dugal.
6 fan rek moo des laata Sénégal di amal jonganteem gu njëkk ci CAN 2023 bi. Aliou Cissé dese tuuti temps ngir jooyanti ay pexeem.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Jërëjëf ñëpp ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb ak régie bi ci kilifteef Pierre Da Silva. Léegi léegi Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop ngeen di àndal ci xibaaru nasaraan yi. Ñu leen di ñaanal fanaan jàmm.